Ki rey Aziz Dabala, chambre boobu la nekk, 14. Man fa laa rentré, dama fa xëy fanaan, ñu yóbbu ma beneen chambre. Man fa laa rentré chambre boobu. Booy bi rey Aziz Dabala, bi ma ñëwee dugg ci chambre bi, ñu ne ma booy bii moom moo rey Aziz Dabala, mi ngi nii. Ma xool ko muy moom, sama xel dalut, ndax ma ne booy bii li ma wax ci kaa bi, ñoom ñëpp li ma ci wax, wax a wax a wax a wax ba ne xaw booy maag yow tey ñu war a bokk jeel bi, war a fanaanandoo rasoir bi yii, mbaa booy bi du ma rendi su ma tëddee ba guddi. Sama xel dalul. Barke Seydina Mohamed, li may wax pénitentiaire yaa ngi may déglu, prisonnier yaa ngi may déglu, parce que ñoom dañuy seetaan laaye fi. Li may wax nii, ñoom ñi ngi may seetaan parce que dañuy seetaan laaye fi, dañuy yor téléphone. Waaw, dañuy yor téléphone di seetaan laaye fi. Pénitentiaire yaa ngi may dégg, xam nañ li may wax baax, ñu ngi xool laaye fi. Billaahi, ma ñëw dugg, booy na ma fekk booy baa nga toog ne sama ginnaaw, daan ne copp yor briquet di taal. Ma waxtaan ak gars yi, homme de chambre noonu ba ci kanam, comme ñoom xàmmee nan ma, dañ may seetaan, dégg sëñ Bada Kéemaan, ñu ne sa waay yow nu mu demee noonu, yow bi nga nekkee ci biti da nga contre boy, ah yow li nga doon wax nangam ak nangam. Ma ne ko lan lu ngeen di wax noonu? Ñu ne ma non, booy bi rey kii Aziz Dabala, affaire yooyu ñu doon wax. Ma ne ko non booy, man kaa bi soriwu ma ci. Ma dégg ma ne booy bee rey wala ndës moo rey wala kële moo rey, nii laa toll ci kaa bi, te lii laa leen wax, te noonu la demee. Ah gars yi ne non, c'est-à-dire d'accord, man leen gars yi, yéen xam ngeen ne man bandi laa, man ci bandi yi laay far, man ci yéen laa far, faruma fenn, yéen xam ngeen loolu, man ci yéen laa far, ci mafia bi laa bokk. Gars yi adhéré ma ne ma waaw d'accord, parce que xam nañ ne man damay xeexal bandi yi, di xeexal jelmaan yi. Billahi, gars yi commencé maa teg nag, ma toog ci lalu chef de chambre bi laa toog, parce que gars yi wër nañ ma di ma bëggee naan i sëñ Bada Kéemaan ñëw na. Billahi, guddi googu duma ko fàtte mukk, parce que xam nga boo xëyee sañse ba jekk dem police war a wuy ji, ñëw ñibbi sa kër, ñu toggal la añ, nga war a ñëw añ sa kër, nga ñëw police téye la ne la doo dem, loolu dafa doy waar. Billahi, loolu dafa doy waar, parce que yonent bi. Te man sama téye police dafa garaaw, parce que bis bi ma téye, bis boobu nañ jàpp Cheikh Yérim Seck. Man ak Cheikh Yérim ndeysaan mii ngeen di dégg ñoo fanaanandoo fële ca police plateau, bokk fanaan. Billahi, barke Seydina Mohamed, mi ngi may dégg parce que daf ñuy seetaan. Wallahi, muy nit ku baax nag. Ñu fanaanandoo ndeysaan, ma xool ko xam ne Cheikh Yérim mii ndeke dëgg-dëgg nitu Yàlla la. Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi taalaay, tellement moom dafa yéeme. Boo xoolee jëmmam rek, liy reflété ci moom, da ngay xam ne Cheikh Yérim Seck mi nit ku baax la, am na lu nekk ci moom. Ñoo fanaanandoo jour boobu police plateau, maak moom. Jabaram ñëw indi añ, mi ngi indi suluxu bu neex. Man ak Cheikh Yérim Seck ci biir prison bi, ci biir gris bi, biir violon bi. Barke Seydina Mohamed, déglu leen ma de, tapotel leen ma live bi gars yi, ma nettali leen la fa xew, nettali leen bugaan. Bu ngeen demee ngeen xool, man dana baat boole maag Cheikh Yérim, boole maag bugaan. Xanaa man Yàlla am na lu ma naral. Man fekkee gu ma gars yi de, mais bin ma jàppee police, man jàpp ñu ma rek defeere ma, déedéet. Man lundi laa ñëw cybercriminel, fanaan fële police Rëbës, kaso ba ak ni mu mettee. Ku xam kaso Rëbës xam ne xat na lool. Rëbës mooy police bi nekk foofu biir Rëbës, metti xat lool. Mais ma dem, heureusement feesut, booy xàllal ma, parce que man ñi may suivre ci àdduna bëri na, xam nañ sëñ Bada Kéemaan. Léegi sëñ Bada Kéemaan moom kenn réeratu ko ci réew mi. Damay ñëw rek, booy xàllal ma, wër ma, ah mara di peuple, mara di peuple ñëw nga, nangam nangam, kërëb kërëb, kese kese. Su ma nee ndox ñu jox ma, su ma isolé ñu ne yarama kalaa, parce que mara di peuple moo toll noonu, du n'importe qui ci réew mi, déedéet. Ma ñëw toog fanaan Rëbës lundi, ñu xëy indi ma mardi. Mardi ñu xool ba xam ndax waa ji dañ koy defeere wala duñ ko defeere. Boobu nag ay ñoom Matar Diop suba teel ak gars yi ñu ngi ci affaire yi, parce que policiers yi dañuy def su ma buñ ma téye lundi, dañ ma dugalal ñaari plainte, chargel moo ko muy plainte Racky Racky Aïdara, plainte Racky Aïdara, ñu génnal ma yeneen ñaari plainte yoo xamante ni plainte yooyu yàgg na, ci nguuru Macky Sall la woon. Ñu génneel ma plainte yooyu, chargel ma ko. Ma ne waaw, d'accord, man la. Ñu jox ma, bindal ma PV, ma signé. Ñu xëy fanaanal ma mardi, génnewaat yeneen plainte, sëfaat ma ko, enquêtaat ma ci loolu. Man lii moo ma téye cybercriminel. Une semaine laa fa def, une semaine laa def cybercriminel, demaguma Rëbës, dew ma tribunal. Mais ñoom suñ ma téyee daal ba guddi jot, premier jour bi ñu yóbbu ma Rëbës, deuxième jour bi mardi lan convoqué Cheikh Yérim. Cheikh Yérim Seck ñëw, ñu ànd fa fanaan fa, xëy mercredi Bougane ñëw. Ah, Cheikh Yérim Seck ñu fanaan biir polisu Plateau, maag moom, soxnaam indi suluxu bu neex. Ah, ñu añ ci ba suur, parce que boobu xiif naa, moom xiif na. Waaw, biñ duggee boolam ñëw, ma mos ci tuuti bàyyi, parce que dama ko rus, musuma ko gis, maa ngi koy doog gis, musuma bokk ak moom, maa ngi doog a bokk ak moom. Ma mos ci tuuti bàyyi, ma gis ne moom dafa lekk bàyyi. Bi mu lekkee bàyyi, ma jël bool bi eggale ko, ma jël bool bi eggale ko, lekk ba suur, génne ko jox ko soxnaam. Mu am soxna su jekk, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax, muy sulux bu neex, sulux bu am solo. Jour du ma ko fàtte mu ko daaw la polisu Plateau mu jël maag Cheikh Yérim, ñu nekk ci kaso bi, ci violon bi di waxtaan, parce que daanaka doo mën a nelaw, ndax boobu ji ngi doog a agsi maag moom. Moom tamit day jaaxle, man damay jaaxle, mais dara, ñu waxtaanee ko. Mu pare julli, ma abal ma si jaataam, ma julli. Policier bi ndeysaan, chef de poste bi nekk ku baax, xam ne Cheikh Yérim Seck nit ku ñuy ormal la, nit ku ñuy jox cër la. Mu dem dugg ci biir fa seen matelas yi nekk, mu génne matelas bu nooy, ñëw jox ko grand bi. Man la ko jox sax, man ma jug dem lalal ko grand bi ba mu naayes, ne grand tëddal. Grand bi dama kaay tëdd nii, ma ne ko déedéet, du ma tëdd ndoog yow ci kaw grand, yow kilifa nga, tëddal, kenn du la jege, kenn du la jege. Ma ne waa ji toogoon foofu, comme gars yi dañoo xaw a tëxët, am na ñoo xam te ne xam nañ ne kii mooy Cheikh Yérim, dañ koy bëgg a jege, bëgg a ñooxu. Am ñoo xam te ni dañoo sàggan, commencé ñooxu grand bi, di bokk ak moom, di lekk ak di kii. Ma pousse écarté ñoo ñëpp, ne leen pousse leen, bàyyi leen ko, kii kilifa la. Gars yooyu tamit, wax dëgg Yàlla, jox nañ ma cër, parce que xam nañ kuy Mara du peuple. Ñu ber grand bi, ne grand bi tëdd noonu. Ñu policiers yi xëy 7 heures ñëw gaare seen 4x4, jël si ñu, yóbbu ñu cyber. Foofu nag bi ñu yóbboo cyber, man dan ma jox sama téléphone, mais téléphone grand bi Cheikh Yérim, policiers yi da nga ko nangu téye ko. Mais man maa sopp man jox samay téléphone policiers yi, mais man policiers yi amuñu woon soxla samay téléphone, parce que xam na ne samay téléphone moom dara nekk. Ñoom xam nañ bu baax, dañ may topp, man ak ñoom amul réeroo, parce que man dama bëri woon ay plainte cyber. Man chaque weer dinaa ci wuy ji ñaari yoon wala ñetti yoon, tamay dem ak ñëw. Gars yi damay tëdd fii rek, ñu woo ma, am nga fi plainte, man leen waa baax na, dem régler ko, ñëw toog jàpp sama njàmbur. Kon maa gars yi daaw ñu réeroo, daaw ñu gëj a déggoo. Waaw, ma ñëw, mu ñu jox ma samay téléphone, ma ne adjudant moo nat si, mu ne waa, ma ne ko jox ma sama téléphone, damay woote. Mu jox ma téléphone bi, ñu téye téléphone Cheikh Yérim Seck, jox ma sama téléphone, may woote. Grand bi ne ma abal ma woote, ma ne ko avec plaisir, jël sama téléphone jox grand bi muy woote. Waaw, ma jox grand bi ndeysaan muy woote, grand bi di woote, woote ñim soxla ñëpp, woote ba doyal. Léeg-léeg policier bi ñëw sax ne ma sawayee indi téléphone, ma ne ko waaye chef, may ma tuuti rek, damay woote yow it, luy problème bi? Wax dëgg Yàlla, gars yi foofu moom dañ ma miin, waa cybercriminel dañ ma miin, parce que la ma fa doon wuy ji ci plainte dafa bari. Dañu dem ba ñoom ñëpp lañ nekk sama gars yi, malgré dañ ma jàpp, malgré dañ ma jàpp, mais dañ ma mayoon privilège, dama doon yendoo sama téléphone di ko fanaanoo. Xam naa tamit ñàkkul ñuy enquête di xool ba xam ndax man, est-ce que Mara du peuple, Clara dina ko woo téléphone wala du ko woo téléphone, est-ce que Clara da ko fay, ndax ñaata la ko Clara fay, ndax boobu laaj nañ ma loolu ñoom. Di xool tamit samay wéef. Waaw, boobu gis nañ ci boobu ci jour bi ci boppam wéef nañ ma ci 100 000 ci jour bi wéef nañ ma ci 100 000. Ñu ne ma lii nag, man leen lii dan ma ko wéef, dama war a tëgg soirée le 12, le 12 bii moo tax kii wéef ma lii, sama xaalis di. Ñu ne ma bii nag, man leen bii effectivement ci soirée bi la, soirée bi la jëm. Ñii ñëpp mënoo leen xam, man maa leen xam, mais yéen xamoo leen. Nii la demee, parce que man du ma nit kuy jébbalu.
Man duma koy jébbalu. Man ni ngeen may gis ni dama am jaanu biir, man dama xam mandat dépôt, man dama miin kaso. Donc man du noonu laay ñëwee rek jébbalu, déedéet. Parce que kaso, yow kese nga am sa problème, réglé ko moo gën nga am sa problème di ci tudd ay nit. Kaso kenn du ci tudd ay nit. Boo ci tuddee ay nit rek, am nga indi nga sa bopp problème. Doo gaaw a dem de, déedéet, da ngay toog xaar, doo gaaw a dem. Sa problème yow kese da nga koy gérer, muñ ko, xam ne bu jeexee jeex na. Parce que loo xamante nii boo ci tuddee nit wala nga dugal ci nit, yaag moom ay bokk pen te du ko jëriñ dara, du la jëriñ dara. Nii la demee. Ñu xëy defeere Cheikh Yérim, yóbbu ko parquet, tribunal, procureur déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Léegi nag ñu indil ma Bougane, man ak Bougane ñu nekk fa, président Bougane ndeysaan. Fekk boobu ñu gëj a gisee, ndax maa ngi moom ci tabaski bii passé bële, parce que tabaski bii ci kaso bi laa tabaskee, mais tabaski bële ñoo nekk noonu Masaalikul Jinaan, boobu doon gëj a gisee maa ngi moom. Cheikh Yérim dem na de. Man sama kaso bi dafa garaaw, barke Seydina Mohamed. Yàlla ay punkal rek la ma booleel, barke Seydina Mohamed. Moo tax gis nga nit da nga koy bëgg a yàqal ba far defaral ko, parce que Yàlla dala ciy may loo xamante ne nii connaissance ibbeeku boo xamante ne nii yow da nga naan lii moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, vraiment lii moom jar na ko, ndax bu toon kaso bi lii du am, bu toon kaso bi da nga naan lii du am. Gars yi xëy indil ma Bougane président, Yàlla ma dara tawut. Bougane dañoo gëj a waxtaan, gëj a gisee. Ma ne ko président, mu naa, ma ne ko sama téléphone ak nii maa ngi sa ñaari groupe WhatsApp, yàgg na. Élection mairie yi nga doon yi nga ñëwoon parcelle, mu ne waa, ma ne ko man ak Guèye original ñoo doon ànd, ñëwoon naa sa bureau ba nga recevoir. Mu ne ma waaw, xàmmee naa la sëñ Bada, effectivement. Ma ne ko boobaak léegi nag dama la déggut, gisuma la, lii moo tax ma xaw a man tamit stand by, parce que wax dëgg Yàlla mënu ma sonn ci mbir ba pare. Président mu ne waa, ma ne ko déggu ma la, gisuma la, jot ci yow day jafe, parce que ki ma booleel maa ngi moom ñi ngi déggante, mais jot ci yow day jafe, moo gën a tax ñu mu ne waa loolu c'est fini. Noonu ñu xëy fanaan ak Bougane, ma fanaan ak Bougane, ñu xëy suba indiwaat ñu police fajar gi, ñu toog maak Bougane ci biir seen biir kaso bu ndaw boobu nga xam te ne bureau yi fa la accident yi di nekk, mais du kaso, parce que da ngay toog nii, ñu toog nii maak président ndeysaan di waxtaan ba oto bi ñëw, ñu jël président yóbbu, man ñu jël ma yóbbu. Waaw, man fanaan naa fa ñetti guddi, ñetti guddi laa fanaan cybercriminel. Mais cyber kenn du fa fanaan, cybercriminel kenn du fa fanaan. Ñoom amuñu kaso bu ñuy denc nit. Téye nañ ma fa man ba heure bii, ba minuit xaw ma 23 heures ci guddi ak Bougane, parce que Bougane dañ doon bañ mu génn, presse bi di ko topp, dañ doon bañ mu génn, presse bi di ko topp, moo tax dañ ñu fa téye ba heure bii. Dugaluñ ko ci auto police, mais 4x4, seen 4x4 yooyu ñuy war moo arrière ci ginnaaw ndànk ñëw, ñu dugal Bougane, dugal ma, ñu dem. Maak Cheikh Yérim Seck tamit noonu la demee. Boobu presse bi ñu ngi toog ci biti, toog nii di jël ay photo, di jël ay vidéo. Léegi ñoom ñu stand by tuuti ba gars yi xaw a fàtte benn heure bi, ay 22 heures, xam ne gars yi sonn nañ, loos nañ, oto bi arrière ndànk, benn 4x4, 4x4, seen 4x4 yooyu nga xam ne 4x4 bu normal lay doon, auto de luxe, ñu dugal ñu ci, man ak Cheikh Yérim Seck, ñu ànd dem plateau. Man nii la ma gars yi yóbboo. Man jeudi laa dem, laay doog a gis, laa dem tribunal. Man gisuma procureur de. Jeudi laa dem. Man ba tey man procureur bi ma jàpp, man teguma ko bët, xaw ma nu mu demee noonu nag. Man xaw ma procureur bi bëggul ma gis ko, xaw ma nu mu demee noonu. Mais ba tey jii may wax ak yéen, man gisuma procureur, dégguma procureur de, parce que dañ ma indi tribunal. Bi ma ñëwee, ñu dugal ma ci suuf ci kaaf bi, man ak samay moroom. Buñ la dugalee foofu, procureur bu wàccee day woote, kenn ku ne day woo sa tur, diw nga ñëw taxaw, sa fee lan la, nangam ak nangam, lii ak lii nan lay toppee, mu bind. Soit mu bàyyi la foofu ci tribunal bi, wala mu ne la dama lay denc déferment, defare noonu ba pare, mu ne wala mu ne la dama la yóbbu Rëbës. Boo ñëwee mu signé loola nga signé, mu woo ñëpp ba ñëpp jeex, mu des man cop ke procureur woowu ma. Boobu nag laay comprendre ne man ndeke maa ngay dem mandat dépôt, parce que woo na ñëpp ba mu jeex, mu des man. Sama kaso bi, barke Seydina Mohamed, ay fonk rek nan ma booleel. Wax bu amul seede baaxul. Nee naa la Cheikh Yérim Seck laa jëkk a fanaanool ci biir kaso. Loolu ñi ko am yombul.
Billahi, man Yàlla daf ma dimbale. Man xam naa ne man sëñ Bada Kéemaan am na lu ma Yàlla defal. Billahi, fi mu toll nii influenceurs yi wax yëpp, ah, ñoom ñëpp kenn musu ci bokk ak sax Wally Seck avion, te man bokk naa ak Wally avion Guinée. Man Yàlla daf ma may sensu man, ah, ponkal yi bëgg ma. Man bokk naa ak Wally Guinée avion, ñu bokk ko. Bëri na ñuy wax ci réew mi musu ñoo bokk ak moom avion wala oto. Bokk naa ak moom avion, magum oto laa wax, papay oto laa bokk ak Wally Seck, muy avion. Waxtaan bu bët set, demaguma Rëbës de. Jeudi man lundi nan ma, lundi laa ñëw cybercriminel, jeudi nan ma jébbal tribunal. Jeudi téye na ma fa 3 jours. Yéen may dégg di ma chargel, di xool ci plainte yi rek, plainte yi passé yëpp, gars yi di ko génne ci machine yi, di plainte, di chargé, di chargé, parce que boobu policier bi nee na ma: yow moom tey di nga xam ne maa gars yi duñ benn. Ma ne ko: ah bon? Mais xawma woon ne boobu moom daf may yóbbu mandat dépôt. Man musuma xam ne policier bi bu noppee ci man mandat dépôt laa jëm. Pour man damay dem taxaw ñu àtte ma flagrant, ma dem sama yoon, dem tëdd sama kaso ñëw. Mais man musuma xam ne damay dem flagrant délit. Mais keroog bi ma ñëwee jeudi tribunal, gars yi téye ma, woo ñëpp ba mu des man, woo nañ ñëpp ba mu des man, ñëpp nan woo laa wax ba mu des man. Barki Seydina Mohamed, ma ne caaf xam na de. Gars yi jékki-jékki ñëw nañu, ñëw leen, ñëw leen, ñu mënata war leen, ñu mënata ñu indi oto bi. Ma jàpp ne 100 mètres nañ jëm, ñu ne ma central. Mu ne wuy sama ndey, dee naa. Loolu retour de parquet. Retour de parquet moom foo ko déggee rek mooy mandat de dépôt, c'est fini, dossier ba yéeg na. Parce que boobu procureur mi ngi xool kan lay jox sama dossier, moo tax ñu def ma retour parquet. Day xool ban juge la koy jox, ndax cabine 1 la koy jox wala cabine 2 wala cabine 3 wala cabine 4. Far Yàlla mu jox ko cabine 3. Cabine 3 kooku noonu, juge boobu moom moo defal Dora Gueye mandat d'arrêt. Maanaam maag Dora Gueye ñoo bokkoon benn juge. Ginnaaw bi ma jàppee ba pare nag, xam nga la def mandat d'arrêt international Dora Gueye, juge boobu JP, ah, la ko def mandat d'arrêt international. Gis nga li Yàlla def, Yàllaa garaaw, Yàlla moo garaaw. Maanaam juge bi ma jàpp man, bin ma booleel man ba mu jàpp ma kirtim, juge boobu noonu ñu doxaat ci teg ci yeneen 5 mois. Juge boobu ñu teg ci yeneen 5 mois, dossier Dora Gueye ñëw ci juge boobu. Juge boobu nga xam te ne moom man xaw ma ku mu bàyyi ba ma fa nekkee ba léegi, xaw ma ñu ne ku JP bàyyi. JP moom kooku du ñeexum ñebe. Maanaam man mi nga xamante ne man bëggoon na indi problème, lëjal ma ci biir réew mi, ci biir Sénégal, sama yàq ma, ñu ne noonu nañ ko yóbbu ci JP, parce que JP moom dafa strict. JP du maye dara, JP du baale. Billahi, barke Seydina Mohamed. Bonsoir Boy Naar, maa ngi lay nuyu. Ñu ne nan ma yóbbu ci JP parce que man il faut ñu détruire ma, parce que JP moom du la baal, amul notification. Maanaam da lay notifier par la force, moom neex nakar da lay notifier. Yàlla mi dara tewul, ma dawal 5 mois biir Rëbës, ndeke dossier Dora Gueye dawaat ba ñëw ci juge boobu. Parce que xam nga man dawuma kaso, man dan ma convoqué ma dem, génnuma Sénégal. Mënoon naa jaar ci frontière yi génn daw dem, mais subaa damay rey sama soxna, rey samay njaboot, parce que fii na nekk kaso, daw daw kaso jarul loolu. Damay def ni Lat Diop wala ma def ni Farba Ngom, toog. Waaye carton, waaye maa ngi lay nuyu, toog, yaa ngi may dégg. Ñu convoqué ma, ma dem. Man dawuma kaso, man ak Dora Gueye duñu benn, man duma daw, te ñoo bokk juge. Juge bi ma convoqué man, juge bi yor sama dossier moo yor dossier Dora Gueye. Yàlla mi dara tawut, tàqale na ma ak juge boobu. Juge boobu moom maa ngi moom tàqoo noonu JP. La ma fa war a def, def naa ko ci moom. Def naa ci moom 5 mois, mu notifié ma. Waaw, 5 mois laa def ci moom, mu woo ma enquête. Sixième mois bi mu desee 4 jours, mu notifié ma, parce que sixième mois bu ma toon rek te notifié ma, damay ñibbi sama kër, parce que tëdd naa sama peine. Article bi loolu la wax, article 10 127 dane 6 mois boo ko defee ci kaso te woowuñu la, article bi daal boo ko bindee da lay bàyyi nga ñibbi sa kër. Léegi nag JP, juge bi dafa bàyyi ba ma desee 4 jours, jeudi, vendredi, samedi, Dimanche, lundi ma ñibbi moom. Nga xam ne ma notifié wul, lundi ma ñibbi. Jeudi laa toog julli tamit ba pare rek, këyit bi wàcc. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin, baax na, lu mu ci mën a xew baax na, parce que ñu bëri dañoo yaakaaroon ne lundi moom damay ñibbi, mais JP da lay notifié. JP du bàyyi mu sedd, bokkul ak juge yi bàyyi mu sedd. Gis ngeen li Yàlla def, moo tax gis nga àdduna, boo mënee jéggaleel, jéggaleel, parce que boo jéggalee sax coow li day fay, parce que ka nga jéggal dootul mën amatul lu mu wax ci yow. Àdduna boo mënee jéggale, jéggaleel. Borom tubaab bi mu jógee ci géej bi ñëwee, bi ko tubaab bi laajee, dañ leen jéggal naa leen te Yàlla tax. Mais bu fekkoon day fayonte ba nëgë ni si, kon Mbàkke Mbàkke yi ña ngay dem Europe, ah, di dem di wuti ci ñoom, ñu di leen dimbale, di leen jàpp, di leen dóor, di leen traité, di leen rey. Borom tubaab loolu la xam, moo tax mu jéggale. Fi mu toll nii tubaab bi ñooy ñëw ci kanam sëñ bi di sukk foofu. Maanaam jéggale dafa am solo. Mais gis nga li Yàlla def, gis nga ni bul bi tourné. 5 mois laa def ci cabine boobu. Cinquième mois bi, maag Doro Gueye ñu bokk juge, te man dan maa convoqué, ma dem, man dawuma. Kon xanaa man góor Yàlla la, man dawuma de, du ma daw. Moom dañ ko convoqué mu daw. Dégg ngeen, léegi nag ma ñëw fi ma yemoon. Gars yi, tapoté leen live, mi ngi dagg ci man parce que man téléphone bi ma yor gisuma. Waaw, JP mooy Jean Paul, Jean Paul Diop, maître Jean Paul Diop, le juge moom JP la koy gars yi di wax, mais JP mooy Jean Paul. Waaw, Jean Paul, yow booy naar sam njàng dafa des, da nga jàng. Boobu jotee lundi laa dem cybercriminel, ba jeudi ñu doog maa yóbbu tribunal. Jeudi policiers yi téye nañ ma cybercriminel, ah, téye nañ ma fa 3 jours. Damaa dem ba commencé miin roqu cybercriminel yi, commencé miin couloiru cybercriminel yi, parce que yéeg beeg wàcc bi comme tulleeg Mali, parce que adjudant bu ñëw soxla la, da ngay wax ak moom. Léeg-léeg nga yéeg ci kaw toog ba sonn, ñu wàcce la ci suuf. Ah, mujj gi moom, dernier jour moom yéegatuma moom. Waaw, dan maa far bàyyi ci giri bi rek, parce que dama dem ba sonn tay mënatuma, dama dem ba sonn tay mënatuma. Waaw, jeudi ñu yóbbu ma tribunal, dem gisuma monsieur le procureur. Ñu woo ñëpp, laa xam ne man tey kon mandat dépôt laa jëm. Ñu yóbbu ma central, ma fanaani foofu, man ak samay moroom, man ak samay moroom, man ak waa EDK yi nan jàppandoo même jour. Man waa ak waa ñi am ak problème Tembaka, nga xam te ne ñoo bokk, nga xam te ne ñoo bokk chambre, man ak ñoom. Bu ñu central, ñoom presque ay 40 personnes nan woon. Jour boobu tamit nan jàpp Xaadim. Bu ñu central, ñoom presque ay 40 personnes nan woon. Jour boobu tamit nan jàpp Xaadim Ba. Donc bi koy da nga def sëñ bi, da nga def sa waa central laa ko fekk. Gars yi tapoté, maa ngi ruus de. Xaadim Ba milliardaire, le multimilliardaire, ma ne central laa ko fekk. Man sama kaso bi dara naqariwu ci. Barke Seydina Mohamed. Premier jour moo fanaanoog Cheikh Yérim Seck, deuxième jour Bougane, troisième jour Khadim Ba. Man maay wax ak yéen de, déglu leen bu baax. Mara du peuple mooy wax ak yéen. Barke Seydina Mohamed, te duma kaso bu kii de, ay milliardaire rek la ma Yàlla booleel. Xanaa Yàlla am na lum nar. Ah, premier jour ma fanaan kaso Cheikh Yérim Seck fële ca police plateau, deuxième jour Bougane, troisième jour jeudi ba jàpp vendredi guddi ajuma Khadim Ba. Waaw, Khadim Ba. Vendredi ñu xeer oto bi jël si ma, yóbbooti ma tribunal. Man xaw naa dee ci yoon bi de avant may dem Rëbës. Bëggatuma dara, dama sonn, jeexal tàkk, mënatuma dara, dama sonn doyal ci kaso bi. Vendredi fekk na ma doyal ci kaso bi. Dégguma de, lundi nañ ma téye lundi. Xam nga 100 mètres moo tane kaso yu ndaw yi, prison yi, maanaam kaso bu mag moo tane suuf ay police nii, kaso yi violon yi, parce que violon neexut, violon neexut. Na ngeen fëgg, na ngeen ko gisee noonu rek la demee. Xam nga kon loolu neexut, doo tëdd normal, doo nelaw normal, doo xam fu heure bi toll, yow sa yoon da ngay couper lépp. Xam nga loolu neexut. Violon boo fa nekkee da ngay moom da ngay yàkkamtee ñibbi ñu bàyyi la, wala nga yàkkamtee dugg dem. Waaw, Loolu rek la. Ñu téye ma violon. Vendredi ma demati, procureur woo ñëpp, ñëpp mu woo leen, recevoir leen, ñii signé signé, ñii jàll jàll, ñi muy bàyyi bàyyi. Man kenn woowu ma, dégguma sama tur. Ma ne caaf xam na de, deux retours de parquet kaa baa ngi critiqué. Man am naa ñaari retour de parquet, muy jeudi ak vendredi. Ñaari retour de parquet laa am. Retour de parquet, bu ngeen ko déggee, mooy kun indi ba tribunal, yóbbuwaat la police, delloo la. Maanaam boobu procureur bi buy day yor sa dossier, mais day xool ban juge la koy jox, ndax cabine 1 wala cabine 2 wala cabine 3 wala cabine 4, ban juge moo gën a xarañ ci affaire bii nii. Mu yen la lu metti. Mu xool ko jeudi, xool ko vendredi, gisuñu, woowuñu ma. Oto bi ñëwaat, ñu mënate ñu yóbbuwaat ñu police centrale. Man police centrale nekk naa fa jeudi, vendredi ak weekend bi ba lundi. Ah, ma nekk fa ak waa ETK yi. Ah, mais central dafa yaatu, macha Allah. Seen violon bi kër la, couloir bu ngande la, kër ak beneen kër bu jàkkaarloo moom, maanaam ñaari couloir kër yu jàkkaarloo, maanaam gudd la def foofu moom, nice quoi. Waaw, am na ay kaña nag, mais man ci néeg bu kawe bi laa nekkoon, nekk suuf. Donc ñun kaña yi sax daawuñu laal, même néeg bu ci suuf kaña yi duñ ñëw, parce que lekk yi dañoo bëri woon foofu, ndax ku nekk ay indi lekk. Ku ñu dajale 40 personnes, sàcc yu mag yi, ñu sàcc milliards ak millions, ñëpp ñu boole leen. Xam nga loolu day neex. Xeetu lekk bu nee dugg, lekk yi bu ñëwee, bu ñu lekkee pare, dañ koy tegal ne le kaña yi jaxañ jañax leen ko ca kanam. Duñ soxlaa egsi si ñun, ñun dañ leen koy tegal ca kanam, dañ leen koy tegal ca kanam. Kaña yi laalu ñu, jegewuñu. Bi ma duggee foofu nag, ah, laa commencé nekk bilaal bi. Bu heure julli jotee suba ma nodd, tisbaar ma nodd, gaa yi ñëw julli, tàkkusaan ma nodd, gaa yi ñëw julli, timis ma nodd, gaa yi ñëw julli, gee ma nodd, gaa yi ñëw julli, ma ñaan, ku ne dem tëddi, ñu waxtaan. Dañuy waxtaan bu bët set sax, parce que foofu dañuy yor téléphone, ñun dañuy woote. Waaw, dañuy woote ba bët set, loolu mettiwut, dañuy woote ba bët set. Donc man lundi laa dem cybercriminel, lundi, compte leen gars yi, lundi laa dem cybercriminel daaw 2024 bi, lundi laa dem cybercriminel. Mardi Cheikh Yérim Seck fekk ma fa ñu fanaan, mercredi Bougane fekk ma fa ñu fanaan, ñu dem ñoom ñëpp. Jeudi ñu doog maa yóbbu tribunal, defal ma retour de parquet. Vendredi ñu yóbbuwaan ba tribunal, defal ma retour de parquet, ma weekend central. Central laa defee sama weekend, central laa defee sama weekend. Waaw, Kéemaan Events, waaw, dafa leer di ca kals waay. Ma def sama weekend bu normal, xëy suba lundi nga matin te ñu ne defeere, ñu yóbbuwaat ñu tribunal. Non, bi ma demee tribunal, waaw, non, dama dem, non, lundi laa dem tribunal. Bi ma demee tribunal laa jékki-jékki ñu woo ma, ma ñëw, ñu ne ma da nga yéeg ci kaw. Ma yéeg ci kaw, ñëw gis monsieur le juge. Ma ñëw gis monsieur le juge, mais monsieur le juge boobu ci ñaari plainte la ma laaj. Laajuma sax ci plainte Racky bi, laajuma ci boobu. Laa xam ne am na mbir, am na lu xew. Boobu laa xam ne am na lu xew, am na luy waaj a xew. Billahi, ma dawal 5 mois, ñu def mandat d'arrêt Doro Gueye. Xaw ma 3 mois laa def ci kaso bi, ñu def ko mandat d'arrêt. Ndekete ñoo bokk juge. Li Yàlla di def, te loolu kenn programmé ko de, Yàllaa ko programmé, parce que bokk juge mbiru Yàlla la, ndax procureur moom day xool dossier bi rek, kan la ko mën a jox. Billahi, mu jox ko ko. Juge bi ma ñëw, mu laaj ma ñaari question rek la ma laaj, bind ci feuille, ne ma nag dama lay denc. Ma ne ko d'accord, monsieur le juge, nii laa ko waxee di leen looy wax. Dama ñëw toog, monsieur le juge ne ma lii yaa ko def? Ma ne ko déedéet. Bii yaa ko def? Ma ne ko waaw. Bii yaa ko def? Ma ne ko déedéet. Bii yaa ko def, monsieur? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ok, mbaa xam ngeen dama lay denc? Ma ne ko d'accord. Waaye tey ma dee ndeke de. Ma jóg, garde bi ñëw, mu woo garde bi, garde bi ñëw, ma ànd ak moom wàcc ci suuf, wàcc ñëw dem toog ci suuf xaar ba nit ñi ñëw.
Ñu woowaat ñu, ñu génn, ñu yóbbu ñu 100 mètres. Kër gu ma miin nag, 100 mètres moom kenn du ma ko jàngal wala nga ma koy wala nga naan ma lii ak non, c'est-à-dire fu ma miin, parce que décembre 2023 jàpp 2024 maa nga fa woon. Waaw, fu ma miin. Waaw, ma dugg rek, xam nga, def li may def, gars yi wat ma, parce que foofu ku fa dugg moom ak koo mën a doon dañ lay wat. Affaire militaire la. Gars yi wat nel bi. Li ma ci gën a naqari mooy sikkim bi, ndax boobu sikkim bi gënoon naa gudd nii. Garde bi ne day wat sikkim bi, ma ne ko non chef, doo ko wat. Mu ne non, day wat sikkim bi, ma ne ko non, doo ko wat. Ki ma doon wat woo garde bi, garde bi ñëw, mu ne ma non, lan la? Ma ne ko non, du ko wat sikkim bi, na ko bàyyi. Garde bi ne ma non, c'est-à-dire xam nga ni mu demee lii ak lii, nangam ak nangam. Ma ne ko ah d'accord, garaawul. Mu wat ko. Nii la kaa bi demee, mu wat sikkim bi. Sikkim bi rek a ma metti woon. Sikkim bi nu wat, watoon coq yi sax boo ma gënal wat sikkim bi. Ñu wat sikkim bi noonu, yóbbu ko, mu ne daraas nii, wat ma nel. Nel bi metti wu ma loolu lépp, sikkim bi rek a ma metti, mais nel bi sax garaawul. Ma dem taxaw, ñu ne ma simmeekul, ma simmeeku ba set, taxaw def li ñuy def yëpp, ñu xool baa ma solaatal sa yére, ma sol sama yére, ñu yóbbu ma chambre 14. Ma dem fekk fa gars yi, eh sëñ Bada Kéemaan, ku ma romb rek garde yeeg ñëpp, eh sëñ Bada Kéemaan ñëw nga? Man leen waa ñëw naa de, waaye ñibbi rek, ñëw naa de, waaye ñibbi rek. Fii moom ñëw toog, chef de chambre yi wër ma di ma bëggee, ah homme de chambre yi wër ma di ma bëggee. Ndekete yoo nag man chambre bi ma dugal, ki rey Aziz Dabala, te ñëpp xam na ne man dama cee wax a wax a wax ba ne xaw, xam nga moom la ciy jot, parce que ay waa këram dañ ko koy wax, ay xaritam dañ ko koy wax. Am na ñoo xam te nii biñ duggee ci kaso bi yàggut, dañ doon seetaan sëñ Bada Kéemaan, xam nañ kuy sëñ Bada Kéemaan. Biñ duggee ci kaso bi ñoom ñoo koy nettali sëñ Bada Kéemaan. Léegi nag ma ne daraas ci moom. Man li ma gën a yéem sama kaso bi loolu la, mooy booy yi rey Aziz Dabala, ma ci doon kaa wax ci ba mara naan, booy yooyu laa bokkal kaso. Gaa yi ma ñëw, gaa yi toog wër ma naan ma waaw. Fekk ba benn waay ndeysaan Omar, maa ngi koy nuyu bu baax, Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu gaaw génn. Daf ma xaw a rus sax, ne ma sëñ Bada, affaire Aziz bi yaa ci doon wax ak yooyu nangam ak nangam. Ma ne ko waaw, waaw, mais booy bi ko rey mi ngi nee sa ginnaaw de. Ma ne ko ah, sama fit dafa dem, dama découragé ci saasi. Ma ne ko mais copain, man loolu li ma ci doon wax, wax ju rafet la, ah man musuma ci wax dara. Man kaa bi dafa amoon fu ma ci yem, parce que li ma doon wax dafa leer. Dama ne leen monsieur le procureur nee na ak monsieur le juge nee na kaa bi leeragut, bu leeree dina ko leeral, nan ko bàyyi ci loxo monsieur le juge ak procureur. Lii laa wax ci kaa bi, daal di yem foofu. Tourné xool booy bi, booy bi fas kanamam. Billahi, ma xool booy bi, booy bi fas kanamam. Ma ne ah bon, lii dina xaw a doy war de. Léegi nga guddi jot 23 heures, gars yi war a defar lal tëdd. Ma tëdd allongé wu. Man maa ngi tëdd ci buntu néeg bi parce que maa ngi doog a ñëw. Donc ci buntu néeg bi la ma gars yi tëral, ma tëdd ci buntu néeg bi, booy bi tiim ma ci kaw. Ma ne noonu lii mënta nekk. Booy bii ni ma ko gisee nii, kii bëggul daraam ci àdduna, kii ma gis nii, parce que booy bi li mu ma wax dafa, li mu wax foofu dafa leer, da ne bu doon tay la waat mu defaat ko. Ma ne kii moom dafa pare pour tëdd longue détention, longue peine, kii dafa pare pour tëdd. Man nga parewuma pour tëdd lool, man damay naxante, man damay ñëw rek naxante génn ci. Ma ne kii est-ce que bu mu tëddee ba guddi du jël ci rasoir yi ren ma lii wóorut. Ma wax ko gars yi, man leen man fii mënuma fi fanaan. Ah bon? Ma ne ko non, mais c'est vrai, sama xel moo dal. Waa ji ne ma lan la? Ma ne ko noo du dara, mais sama xel rek moo dalul quoi, dama xaw a am tuuti kii nausée sama kii, waaw, mais lii moom dalul sama xel. Waa ji ne ma noo tëddal rek, garaawul. Mais guddi googu nelawuma parce que wóoluwuma booy bi, ndax li ma wax ci cas bi rëy, cas boobu li ma ci wax dafa rëy. Billaahi, li ma wax ci cas bi dafa rëy. Ku ma waxoon ne man ak booy yooyu rey Aziz Dabala dinañ bokk néeg, dama naan déedéet. Te li gën a garaaw mooy booy TFM la ñuy seetaan ak 2S, te sa instant jamono jooju ñu teg son Aziz Dabala bi, booy bi day toog di seetaan. Man loolu ma gën a yéem sama àddina, maanaam booy yi nekk Rëbës, ñi nga xam ne ñoom lañ ci doon tudd, chaque instant dañuy teg clip bu Aziz Dabala bi. Mais booy yi dañoo dem ba miin ko ci ñoom. Booy bi boo ko gisee daanaka capot la ci jeel bi, capot la ko booy yi def. Kaso moom xam nga kan lañ bëgg, Reykatu nit ak bandi salte. Waaw, moom kaso moom boo fa dee dugg moom loolu ngay incarné pour nekk bandi yi may la jàmm, teg la ca kaw. Kaso boo rey nit yaay chef. Bañ nañ ko ba directeur bi sax ak chef de cour loolu nañ bëgg, maanaam reykat nit yi ñoom nañ gën a bëgg, ñoom nañuy gën a favoriser, ñoom nañuy gën a jox cër que ñeneen ñi, parce que ñoom ñoo leen arrangé. Xam nañ ne kii longue détention la demagut, mën na nekk employé chef de cour, employé de cour. Ñoom ku ñu liggéeyloo na ñuy wut ci kaso bi, maanaam ku fay yàgg longue détention yi, ñoom ko arrangé directeur ak chef de cour, ñoom ñooñu leen gën a bëgg, parce que ñooñu seen wéttal, ñoo leen mën di liggéeyal. Xam nañ ne ñii buñ fi nekkee sa waay liñ bëgg ñoom danañ ko am ci ñoom. Mais kuy ñëw ak a dem, ñoom pénitencier yi duñ sabar say mbir, parce que xam nañ ne yow mënoo leen liggéeyal, mënoo faa liggéey, da ngay ñëw ak a dem, yàggoo fi, da ngay dem. Ko ku xuloog moom boo moytuwut, ah, yow da ngay am defet, doo am ndam. Wallahi booy bi ma xool ko, sama àdduna tukki. Ma ne guddi gii, ay Yàlla, ay Yàlla, kon ndeke fii laay mujjee tey. Man ma nekk ci réew mi rek di def naka su dul noonu, lu ma neex ma di ko def, ndekete yow Yàlla fii nga may doon xaar. Dee naa nag kaso bii moom, lii moom du ma ci génn moom, lii moom dee naa moom, lii moom ndeke xaw ma ku ma doon gàllaaj, mais jàpp na. Booy yii nga xam ne li ma wax ci ñoom ñëpp, ay ñoom ndësëg booy yooyu, li ma wax ci ñoom, booy yii tey laa bokkal chambre. Non, loolu mënta nekk, c'est pas possible. Ñii buñ ma doon dibi ci néeg bi sax, boo moytul gars yi duñ wax. Buñ ma doon dibi ci néeg bi sax, gars yi duñ wax. Moo tax gars yi wax ndeke risque la de. Dee leen modérer seen langage yi, àdduna dafa gudd tànk, kenn xamut. Mais comme dama sob bi ma nelawee ba yeewu, dama bëgg a waxtaan ak booy, mais booy man mayuma kanam. Waaw, dama bëgg a waxtaan ak booy bi, mais booy bi moom da mayuma kanam, dafa fas kanam gi. Ma laaj gars yi, man leen, parce que tamit bugguma laajte laajte yu bëri ñu jàpp ne indicateur laa, parce que su boobaa suma vie day gën a nekk en danger. Tem booy bi yaakaar ne man dama ñëw, juge bi ma yónni wala procureur, man awma plaignant, dama fi ñëw noonu rek parce que dama leen bëgg a enquête. Man sama xel dalutoon ci kaso bi. Ma ne ñii moom naa leen sori rek, parce que nekk ak ñoom fii tam ñu yaakaar ne man, ah, dama ñëw pour xamal leen. Booy mën nañ ma sacrifier, naa génn fii, fii baaxut. Billahi barke Seydina Mohamed. Mais comme dama sob te bëgg naa xam, may coytu gaa yi. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñoo may informé, ma leen di jëndal ay paquetu Marlboro wala paquetu Excellence, loo bëgg nga ne ma nangam. Sénégalais moom xam ngeen ko. Waaw, am na ci ñoo xamante ne boo fajee seen soxla rek ñooy raw magnétophone rajo yi. Waaw, dañuy ibbeeku, danan wax a wax a wax ba làmb seen taat melo du bii. Waaw, te boobu xam ngeen ne paquetu Marlboro du dara ci man, parce que maa ngi doog a ñëw bees, yor sama xaalis, yor xaalis bu bari, dugaale ci kaso. Maa ko tey boobu, maa ko tey, parce que xam naa luy mandat dépôt. Dama dugaale xaalis ci kaso bi, jëndal leen. Booy commencé sotteeku, ma ne leen nag léegi yéen gars yi, wax dëgg Yàlla, kan moo ci rey Aziz Dabala? Mais c'est que cas boobu bugguma ko wax tey, loolu dama ci bëgg a ñëw ci beneen yoon, ñëw toog fii leeral ci lu baree bari bari, wax ci lu bari, parce que dama ko téye à main. Booy boobu ñuy wax ndës, maak moom bëree noonu foofu ci biir terrain bi, bëree noonu foofu ci biir terrain bi. Mais loolu dafa nekk lu yaatu, moo tax mënuma cee wax benn yoon nii. Yéen nag may dégg, ma téye ko à main nii parce que xam naa fa lu bari lu ma fa xamutoon, xam naa fa lu bari lu ma fa xamutoon, xam lu wóor lu wow ci kaa bi. Ba nii may wax ak yéen, booy yi ñu ngi dem tribunal ak a ñëw. Ñoom moom xawma kan, mais dossier bi gaaw na, parce que xam nga tribunal dafa mel ni moom bu médiatiser rek affaire yi day gaaw, parce que bëri na ñu rey nit ñoo xam ne kenn atteegu leen, kenn waxagul seen dossier, te ñu ngi ci biir kaso bi, ñu ngi biir 100 mètres. Mais dossier bii moom gaaw na. Booy yi ñu ngi dem enquête ak ñëw, parce que premier jour bi may dem enquête, sama cinquième mois, jour boobu man ak ñoom des ñoo ànd, waa GIGN jël si leen. Ñoom waa GIGN ñoo leen di jël si. Waaw, waa GIGN yor ay fetal ñoo leen di jël si, ñëw jiite leen, takki masque, kagul.
Waaw, bu dee fee yu ndaw yi, wa pénitencier yi ñoo lay jël yóbbu.